Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum, man maa ngi tudd Ramatulaay Ndooy, dëkk Kër Yelli Manel gi, di relais communautaire. Ku ne relais communautaire xam ne kooku ci borom nit ñi la, nitu nit ñi la daal. Daanaka gox bi yëpp dañuy seq lu baree baree bare ci wàllum santé. Bu ma gisee ku ñëw bëgg ñoo jàppale ci côté boobu, dama koy rafetlu lool, wax dëgg Yàlla, ndax lépp loo sumb boo wérulee du sotti. Wér moo jiitu ci lépp, wér moo jiitu ci lépp ci àddina. Boo wéree nag ba pare, di nga mën a def ay jéego ci loo lépp loo mën a bëgg. Kontaan naa ci li ngeen ànd ak sama doom ñaaña. Sama doom la, sama doom la, sama xarit la. Kon tey lu ma joxoñ rek, defe naa ne dama koy jéem a dagg. Man dafa fekk nag da ngeen xaw a yéex a ñëw, maanaam da ngeen xaw a guddee, da ngeen guddee, parce que fii chaque mercredi dañ fiy daje, nekk fi mbooloo mu takku. Léegi si suba waxoon naa leen ko, mais man sax dama kaa proposé woon mu ñëw ay vers midi, 11 heures, heure boobu la ñuy daje fii. Su ko defee ñu ngeen fekk fi mbooloo mi. N'empêche, wax naa ko sax nit ñi ne leen le ce soir damay am ay gan, ma bëggoon ngeen ñëw teewe si ko. Ñu bare ñëwoon nañu nag, dañoo naan ndox rek ñëw. Ñu bare tamit delluwaat dem dekkali joxewaat. Am na sax ñu doon woote fii pour ñu serviral leen seen reer yi. Xam nga kon wax dëgg Yàlla bëggoon nañu daal ñu fekk leen. Waaw, man sama fii laa am sama gox, ñii ñooy samay nit. Waaw, ñoo bokk lépp, suñuy ay dëkkandoo lañu, ay mbokk lañu, ay xarit lañu, lépp lañu. Donc suñu amee lu baax dañu koy partager. Ñun suñu quartier bi amul différence. Sëñ Ibra mooy suñu sëriñ, sëñ Ibra Fall, ku ko xam xam ne ku mu jiite ku ne vraiment ci yoon rek ngay dox. Wax dëgg Yàlla daal, suñu amee ñu ñu jàppale, duñ ne sax sur le présent, mais à l'avenir lay doon. Man ci sama xalaat, à l'avenir la ñuy liggéey, bu du doon présent bi rek. Yàlla def na dañuy xamante tey, jàppante. Léegi su ko defee ñu jéem a liggéey pour l'avenir, ndax dañoo xaw a dëgmal loo xam ne tey jii peut-être que jëloon nañu yenn décision, dinañu waxtaanaat ci suñu biir nag, mais dañuy dëgmal man ci sama bopp à l'avenir ñu jokkoo liggéey ensemble. Man daal loolu laa gis, waaw.
Te dañoo nekk ci yenn situation yoo xam ne muy élection présidentielle, ñu am ku ñu àndal. Ma xam ne sama maman nga te am nga loo représenté fii ci koñ bi, moom mën a foqati sa loxo pour que nga jàppale président Khalifa Sall pour que dimanche incha Allah mu jël réew mi. Léegi nag loolu daal laa amoon lu ma ci kii, lu ma bañ a guddal ndax dafa gudd.
Salaamaaleykum mbokki Grand Diourbel. Duñ jël nag seen temps lu bari parce que fi mu toll nii xaw naa guddi. Man moom fi laa dëkk parce que kër mère Sarr bii dëkk naa fi. Man la Sitor doomu Mampenda, daanaka pratiquement koñ bi moom ñu ma fi Mampenda Diop ñi ma fi xamul, bu dee am na it bariwul. Waaw, dëkk naa fi, nekk naa fi. Moo waral bi initiative bu mel nii amee, man ma sawar ci lool, parce que bu fekkee ñun dañoo nekk ay ndaw di am ay nit yu ñuy àndal, dafay baax yenn saa yi ñu indil leen ko, comme ça yéen tamit ngeen gis ko, ba nga xamante ni kóolute da ciy am ci suñu diggante entre yéen ak ñoom. Lii nag ci cadre mouvement la, mouvement boo xam ne mu ngi tudd Mouvement pour le développement et l'entraide, ànd defar suñu gox. Man mii, boo demee ci côté Tripano fee, ci côté Sancaan gi, man fa laa dëkk. Ma taxawal fa benn mouvement mu tudd Mouvement ànd defar Diourbel. Bi ma ci waxtaanee, jaar ci ak Alassane ak kàggu mi, ñu def ci ay waxtaan yu am solo, ma gis mouvement bi nga xamante ni mooy ànd defar suñu gox, mooy mouvement bi ni muy taxawoo waa Diourbel, soxla yuñ am mu jëm cee dox wax ci. Man nag boobu laa jël décision, ma ne comme que mbir mi dem na nii kat, man ak sama mouvement dañuy dem ñu rallier ci mouvement boobu yëpp, mu nekk benn, ñuy xàcceendoo di dóorandoo. Bien vrai que collaboration bi yàggagul yàgg bu tax ñuy wax, waaye biñ àndee ak ñoom ba léegi gisaguñ ci lu ñu bett. Àndum nawle bi ñu doon woo ba léegi nii, loolu la ñuy gis, Loolu la ñu continuer di ko gis. Moo waral nag ñu nit ñu ñeme leen ba à ce que lépp loo xam ne gis nañ ne lu baax la rek, danañ leen ko yéene. Waaye da di bu ñuy jub si ay élection présidentielle, yenn saa yi day baax boo yoree mouvement, faaw nga am ñenn ñoo xam ne ay autorité politique, faaw ngay jaxasoo ak ñoom. Ci noonu biñ leen présenté programme yi nga xamante ni moom lañ jot a am ak nit ñi ñu jot a waxal, ñu gis ne ki ñuy wax président Khalifa Ababacar Sall moom lañ gis ne programme moom ak yéene yi mu am ci Diourbel, ñu njort ne kii kat bu ñu àndee ak moom mën nañoo jaar ci moom ngir defar Diourbel. Moo waral nag yéen it ñu leen di woo ci à ce que dimanche bi di ñëw, incha Allah, le 24 mars 2024, bu ngeen demee ci urne yi di voter, ngeen sànnil seen carte Khalifa Ababacar Sall, parce que bu ngeen ko defee du ngeen ko rëccu. Yéene yi mu am ci Diourbel bari na, yéene yi mu am ci dëkk bi bari na, te incha Allah bu réew mi tegoo ci loxoom, ñun à travers mouvement bi ak suñ président bi nekk Cheikh Kane Diop, yéene yu baree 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 bari dinañ ko def fii, mottali suñuy yéene yëpp. Xam naa nag xaw naa guddi te seddaay bi tamit moo tax xam naa ne damay obligé jox ko kàddu gi rek.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen balu àq ci weeru sell wi, di leen bal àq, di ñaan Yàlla suñu borom muy boole ñu baal ñun ñëpp, te lépp luñ ci sàkku Yàlla suñu borom defal ñu ko, lépp luñ ci ñaan rek Yàlla na ko suñu borom nangul. Di am mbégte lool ak kontaante ginnaaw biñ leen baaloo ak ci yéex gee yegg si. Mbégte bi nag weesuwul dara lu dul dalal gi ngeen ñu dalal, waaye di leen wax ne rek ñi ngi ànd ak délégation boo xam ne ñëpp it ñi ngi leen di nuyu, ñi nga am mbégte ñoom it ma leen koy jottali. Di wax ne heure bi guddi na naam, waaye mel na ni tamit suñu kër la ñu ñëw, ndax gis nañ ni ñëpp ñu ngi toog di ñu xaar. Kon ñooñu tamit jot a génn tamit demaat ci yitte yi, boo leen gisaatee rek joxal leen ñu suñu kàddu nuyoo, suñu kàddu cant ak suñu kàddu jéggulu. Te lii ñu fi waxtaanee it, bu ñu sañoon mu yegg ba ci ñoom, mu bokk ci. Dégg nañ bu baax li nga wax, ndax ànd goo gis dafa am fu muy tàmbalee rek, waaye continuité bi ñun moo ñu gënal. Continuité bi gënal gim ñu gënal nag dafa nekk loo xam ne vraiment wax dëgg fa Yàlla, bu ñu sañoon ñu àndandoo ko ñun ñëpp, yëkkateendoo, dóorandoo, kenn ku ci nekk nag fi nga mën a féete nga féete fa sa moroom. Ndax comme niñ ko waxee rek ci turu mouvement bi, entre aide, entre aide maanaam mooy kenn ku ci nekk dimbali sa moroom sa kéem kàttan ci ni nga ko mëne. Loolu it ci loolu lañ nekk, incha Allahu taala. Li may wax rek tout le temps rek mooy jëf ci dëgg, def ci dëgg, wax ci dëgg, ànd ci nawle. Loolu moom mooy suñu mbir. Te loolu nag li ko yombal mooy bañ a gàntul nit ki li nga man, waaye bañ a teg nit ki it li mu mënul. Ndax ñaar yooyu moom boo ko boolee rek ak ñetteel bi muy xeebal nit ki sëriñam wala kilifaam, day daal di indi jafe-jafe ci ab ànd. Ba tax na ñun lépp loo xam ne nekk ngeen ci, incha Allahu taala, fa ci suñ kem kàttan man dinañ ci jéem a góorgóorlu. Waaye li ñu fi dajale tey bokk na ci di dagaan kenn ku ci nekk ci moom, yéen ñëpp ci seen biir, waaye kenn ku ci nekk ak ñim ko séqal, kenn ku ci nekk ak njabootam, kenn ku ci nekk ak ay xaritam ak ay dëkkandoom, ñu ànd votel ki nga xam ne nii moom mooy Khalifa Ababacar Sall ci élection présidentielle yi nga xam ne moom lañ jëm le 24 mars 2024, muy dimanche bii ñu jëgmal. Te bu ñu sañoon fii nii ci kër Yelli kenn du leen raw ci taux bi nga xam ne moom la Khalifa Sall di gagné. Loolu nag dañuy jàpp ne seen jëmm yi kenn génnu leen ci, te it dañ koy dagaan ci yéen ngeen jàppale ñu ci bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax jàpp nañ ne loolu buñ ko amee day Njaareem dina xar kanamam, dina soppeeku. Waaye yi Njaareem gii nga xam ne dinañ fi nekk, leneen li nga xam ne moo ñu ko dëkke tamit, Yàlla dina leen dimbali bu baax a baax ginnaaw biñ càmbaree programme bi. Te am nañ ci xel mu dal, am nañ ci yàqin, ndax nit ki moom booy ànd ak moom ci ngëm ak kóolute rek nga koy daal di teg. Te ñun ngëm ak kóolute googu nga xam ne moom la ñu ànde ak moom, noonu lañ bëgg a ànde ak yéen ñi tamit. Ba tax na ñun daal ñi ngi leen di ñaan ngeen jàppale ñu ci loolu nga xam ne moom lañ fi dagaan si. Ñi ngi santaat bu baax a baax ñaaña mi nga xam ne ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom ñoo waral jotaay gi, ñoom ñoo waral mbir mi. Waaye di leen wax ne tamit ñoom ñëpp kenn ku ci nekk tamit loolu nga def moom nga war a def, parce que bu ñu àndee rek dañoo war a ubbi mbir mi, dañ ko war a yaatal ba bu ko defee kenn ku ci nekk xaj na ci. Ndax mbooloo mooy doole, mbooloo ci la ñëpp mën a amee lu ñu bëgg. Waaye bu ñu booloo tamit lii nga xam ne moom lañ bëgg, muy nguur, muy keneen ku mën a doon war ko def ci dëkk bi it, incha Allahu taala La ca ëpp dana ko def, ndax xam naa ni kenn ku ci nekk moom ngir nga am li nga bëgg lépp ci àdduna dina nekk lu jafe loolu, waaye li nga xam ne ni mënta ñàkk ci doomu aadama, incha Allahu taala bu ñu àndee dina mën a nekk. Kon nag ñi ngi répété waat rek di wax ne Khalifa Ababacar Sall, jàpp naa ni am na ñu yor spécimen bi, dina leen ko wan. Bu ko defee ngeen jàppale ñu ci, waaye wax seen ay ñoñ ñu jàppale ñu ci, votel ñu ci. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di wax nag ne tey da ngeen ma bett, parce que Alsaan su ma ko xamee woon nii te suba ma lay am problème, ndax dinañ ne ma Aji Njaay ñu ñëw sa kër bi te waxoo ñu ma ko, man maay am problème. Te yow defe naa ne ma lay sant di la gërëm, yow foo kupp ma baatal fa, ndax dangaa jël sama doom ji di Pape Fall avant mouvement damaa teg lépp ngay def ci moom xam-xam, yor xale yi yor bu rafet, tuxuñu naanuñu defuñu dara, ci njub rek laa gis nga leen awale. Yow koñ bi loo fi bëgg dinga ko am, bu dul dara koñ bii loo fi bëgg dinga ko am. Benn waa kër Aji Gaye ngi nii, yaag Aji Gaye seen diggante duma ko wax, xam nga lépp. Kon koñ bii incha Allahu rabbi loo fi bëgg rek dinga ko am. Ma leen di sant nag di leen gërëm, ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw. Xëy na lii falaxoo ak réeroo la, waaye su ma ko teeloon na yëg kon du demee nii mukk, ndax Alsaan mii fu ma woo dinaa ko wuyu, bu nasoon sama baat bii ab caq dinaa ko topp. Kon nag dañuy ñaan Yàlla ñu dajawaat beneen daje, ndax guddi na ba pare. Li ngeen wax nag dégg nañ ko, ndax ñun dofuñu, suñu njaboot yi lañ am te kuñ ci jàppale rek ñu jàppale la. Ñun jigéen ñi dañoo daw ba dee, dañoo sonn, te gis ngeen xale yaa ngi dem ci gaal yi dafa des. Kon tey jii ku mën a changer lii fi nekk, situation bi fi nekk, dañ lay jàppale, ndax ñun ku jàppale suñu njaboot rek yaa ñu moom, rawatina ni ki mu jógee ci jàppale xale yi, ñu teg ci suñu bët ñun ñëpp. Kon amuñu tey jii dérangement bi ngeen def ñëw fii, amuñu seen fay. Man mënumaa wax sax ndax da ngeen maa bett. Tey su fekkoon ne teeloon naa ko yëg dina demee neneen, mais nag xëy na nii la ko Yàlla bëggee, nii la ko Yàlla dogalee.
Dañu dégg sa biiri wax, seeni biiri wax, mën cee liir ak dëggu, te dëggu googoot Yàlla dafa dogal mu nekk suñu njiit gi, ndax dëggu googu lañu àndee ak moom, ndax comme li nga wax rek moo ci nekk. Ci système bi noonu lañ juddoo ñun, ñu ñuy nax, dañu wuruj ak leneen ak leneen, ba moom mi mu taxaw taxawal li mu taxaw, sos ko ci yoonu njub ak dëggu ak dëggal, ñu gis ko ci moom. Ba tax na Yàlla dimbal nañu ñi ko dar ñii ñëpp, képp koo ci gis rek bu waxee di nga mën a liir dëggu ci ay kàddoom. Donc dëggu googu nag moom la ñu taataane également ci seeni kàddu, moo tax neex na ba pare. Xëy na gaa bette am na, falaxoo am na, waaye incha Allahu rabbi dañuy dellusiwaat, ndax suñu mouvement ñi ngi doog a door. Souvent dañuy wax que ni li ñuy def xëy na lawut ba dal dal fépp, ndax xalangu dajul suuf la ñuy wax. Waaye nag yaakaar nañu aussi lu giit dégg-dégg yi gàtt, dégg nañ li nga xamante ni mi ngi koy def njaareem diggante 2 at yi, te incha Allahu rabbi loolu dañu ñaan Yàlla mu law continuer. Donc incha Allah dinañ fi ñëwaat gën a amaat waxtaan ba nga xamante ni incha Allahu rabbi ñu nekk ci koñ bi yëpp dañuy xam mouvement bi lu mu doon, ànd ci jàppale ko. Waaye nag comme ni dafa jàmp, te it li nga xamante ni moo ñu yokk yëkkati mooy présidentielle yi, dañ leen di ñaan ngeen jël seen xob sànnil ko Khalifa Sall. Képp également koo xam ne mën ngeen koo convaincre, incha Allahu rabbi ngeen jël ngeen convaincre mu jël xobam sànnil ko Khalifa Sall. Su lii jaalee incha Allah dinañ fi ñëwaat gën a waxtaan ba nga xamante ni ngeen xam ci li ñu ne, ñee ñu xam ci li ñu ne. Bu ko defee incha Allahu rabbi ànd bi gën a yomb, gën a yaatu. Loolu daal laa amoon loo xamante ni bëggoon naa ko cee sànniwaat président. Maa ngi tuub nag bu baax.
Ne sama kër baay laa ñëw, sama kër sëriñ, sama kër xarit, sama kër soppe, lépp kër gi moom daanaka nekkatuma fi gan moom. Waaye ginnaaw biñ la nuyoo, nuyu waa kër gi yëpp, ziar la, ndokkel la ci weer wu sell wi, baalu la ci àq, di la baalu àq, di la présenter délégation bi yëpp nga xam ne ñoom lañ àndal tey, sàkku nga ñaanal leen. Waaye spécialement di ci présenter ki nga xam ne mooy Sitor, ndax moom it président mouvement la foofu ci booru Daaru Salaam, Ngolomit Kambi Suuf. Waaw, mu ñëw nag ànd ak ñun ci liggéey bi comme ni ko ñeneen defee. Moo tax àndu nawle googu ñu ko waxoon, dinañ ko jéem a sàmm suñ kéemte lay kàttan ngir wane loolu it. Waaye beneen bi ci topp rek mooy daanaka sëriñ bi ñun moom xam nañ ne li ñuy nekk ak li ñuy bëgg a nekk sax yaa ñu ko gën a miin, Yaa nu ko gën a xam, ndax ñun amuñu baatin, saayir rek la ñuy gis. Fi li làmb yi ñiit rek moom lañ mën a gis, bu ko ñiitu du suñu jeexal nañ. Ba tax na daal ñi ngi sàkku ci yow nga ñaanal ñu, ñaanal njaboot gi, Yàlla musal leen, muccal leen, waaye Yàlla yokk leen ba ñu yëg ko. Waaye di sàkku ci yow it nga ñaanal kii nga xam ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall, Yàlla def mu gën ci réew mi, boole ko jox ko mu nekk président de la République ci 24 mars 2024 ji. Waaw, loolu daal lañ doon sàkku muy dimanche bii ñu jëm, bu Yàlla defee ci réew mi yëpp, rawatina Njaaréem, Khalifa Ababacar Sall bureau de vote bu nekk mu gañe ko. Loolu daal moom la ñuy sàkku, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Beneen bi ci toppit, Yàlla def ko mu nekk président de la République ba noppi jig ñu. Bi ci toppit, waa Njaaréem gépp yëg ne am nañ président de la République, waa mouvement bépp yëg ne am nañ président de la République, ñëpp gis ci seen bopp. Ñun daal loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne sëriñ bi moom la ñuy dagaan si tey. Waaye di fàttaliwaat rek ne daanaka liggéey bi li ci ëpp dañu cee jiital ginnaaw bi mu nekkee ci coordination El Hadj Badara Baro. Waaye bu dul loolu, waaw, Badara Baro mi ngi lay jottali ak nuyoom, waaw, di la jottali ak nuyoom. Wax dëgg fa Yàlla ne keroog bi nga xamee ne sax day ñëw, moom xalifa ñëw na fi, guddi na, waaye fexe nañ ba mu gis xalif bi, waaw, dem fa siyaar ko, waxtaan ak moom. Li muy xat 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 xat, daanaka ay minuit i jàpp une heure, heure boobu lañ fa dem, ndax dañ ne du ñëw mukk te ñëwut ci xalif bi seet ko. Ne bu doon bëccëg la nag, kër yëpp lay daal di wër dugg seet leen, waaye booba it bëgguñu dérangement bi moo tax. Waaye bu génnee te ñëwut ci xalif bi rek dina metti. Waaye loolu it ñi ngi leen koy tuubalaat ci dérangement boobu, wax dëgg fa Yàlla. Waaye nag ñun amuñu fenn fudul ëttub Maam Cerno, amuñu kenn ku dul waa kër Maam Cerno. Kon nag boo xamee ne nii ñun soxla nañ wala jaaxle nañ wala yaakaar nañ, dañuy daw ñëw ci suñu ay kilifa, wax leen ci li ñu ne, dagaan leen ngir ñu dimbali ñu. Loolu daal moo nekkoon kàddu yi, di la sant, di la gërëm. Jërëjëf, jërëjëf Kandji.
Ñu ngi leen di dalal encore, di leen nuyu, di leen won ne kër gi seen kër la aussi, ndax suñu jarbaat bi moom ñu jiitu li indi na la fi ba dara xewut, jiitu na li yëpp nga ñëw fi ànd ak ñun ànd bu rafet ne ci suñu wet. Si loolu duñ ko fàtte ba ma naan la war ngaa mën a nekk maire te yëpp feeñut woon. Kon lépp Yàlla nga koy wone rek ne dana am. Yal na Yàlla jàppale ñu, doolu sutura rek. Di gërëm ñi ngeen àndal ñëpp, surtout jigéen ñi nga xam ne aussi ñoom ñu jar a gërëm nañ, ndax ñooy couleur bi te duñ sonn aussi, ak jeunesse bi aussi, ñëpp ñu ngeen di gërëm. Sëriñ bi nga wax yéen def coalition yéen ñëpp si toor, vraiment ñu ngi leen di gërëm. Xalifa nag jëkkoon nañoo gisee, xam nga jëkkoon naa ñëw Njaareem jamono pële, mais gis nañ jumaa ja, donc ci ñun la jullee, moo ñoom Badaro Baroog gars yi yëpp ñu la àndaloon. Keroog jullee fa la jullee, donc maa jiite sax, ma ñu waxtaan ak moom lu bare sax. Waaw, kon loolu bu jël si waatee it nga xam ne it bëgg na dëkk bi. Waaw, bëgg na dëkk bi. Njëkk na fee ñëw ci budul bi bañ gisee ak moom, li muy xat-xat yi dugal ngeen ko ci kër ga, te foofu ak fi benn la. Di ñaan rek Yàlla defal ñu sutura, ñu ko bëggee rek ñu amee ko noonu. Yàlla mën na ko. Te itam nii rek mooy àddina. Te it moom am na expérience bu yàgg, yàgg na ci mbir mi, moom xam na lépp, moom yàgg na ci. Parce que depuis Senghor mu nekk xale mi ngi ci affaire bi. Waaw, moom yàgg na ci, moom Pape Babacar Mbaye ak génération boobu, ñooñu moom xam nañ état bu baax. Loolu kon bu ngeen leen di jàppale aussi itam ñu bëgg lu rafet lay nekk. Waaw, loolu daal vraiment bëgg nañ ko. Ñaan daal Yàlla defal ñu sutura rek, ñu ci bëgg yëpp ñu am ko. Ngeen gën a jàpp rek te ba rek taxawaay bi rafet na, kontaan nañ lool. Bëgg daal Yàlla na Yàlla defal ñu ko. Waaw, defar lépp. Waaw, noonu noonu rek la. Waaw, taxawaay bi rafet na. Yow moom aussi taxawaay rafet na. Waaw, lu jiitu lépp ñëw nga fi ay yooni yoon aussi di defar ak ànd bi, di dimbale ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, te lii xewagul woon. Kon boo fi del siwaatee vraiment dañ koy rafetlu, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp. Ñaan daal Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu wér, ñu fekk ko bés ba ak jàmm, ba liñ ci bëgg rek Yàlla defal ñu ko.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.